Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Man dama yaakaar ne sénégalais yi yii di critiquer nii, man dama yaakaar ne duñu ay sénégalais. Dama yaakaar ñoom bëgguñu seen réew, ndax tey jii bu nekkee dangaa bëgg sa réew, bëgg Sénégal, wax dëgg fa Yàlla, la moindre des choses, am na yenn wax yi ñaaw yi nga xamante ne sax war nga ko génne, iñaane génne sa gémmiñ. Ndax ki nga xamante ne mooy président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko, ñu ngi door a falu, ñu ngi door a falu, amuñu sax une semaine, amuñu ko. Kenn ku ci nekk rek yor sa làmmiñ bu ñaaw di wax. Et sax xam ngeen ne Ousmane Sonko tey bu Bassirou Diomaye Faye faloo, grâce à Ousmane Sonko, grâce à sénégalais yi. Tey nag yéen a ngi def le tout pour diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mu yàqu. Léegi diggante boobu bu yàqoo, yéen loo leen ci man? Diggante boobu bu yàqoo, léegi diggante Ousmane Sonko boobu bu yàqoo, lan ngeen ci mën? Est-ce que loolu day tax Sénégal mën a avancer? Gis nga Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye am nañ fulla ba nga xamante ne buñ demee ba xam ne réew mi mënuñu koo yor, mënuñu koo gérer, dañ koy bàyyi jox ko keneen, ndax am nañ fulla bi, am nañ fayda bi. Yéen ñi nga xamante ne nag yéen a ngi wax di yàq, xam leen ne yàqalu leen kenn, seen bopp rek ngeen yàq. Ndax yéen xam ngeen ne carrément dangeen war a xeex, ñu bokk ndey bokk baay, xeex Sénégal avancé, ñun ñëpp ñu mën cee jariñu. Waaye kenn ku ci nekk yaa ngi gas sa kàmb pour bëgg cee dugal kan? Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Yéen yéen a ko siy jiitu, ndax sénégalais bu njëkk ak sénégalais bi dafa wute. Sénégalais bii nag xam nga ban la? Mooy ndaw ñi, muy góor di jigéen, li leen intéressé dëgg mooy avenir u Sénégal ak seen avenir yu doom ak seen avenir ñoom. Loolu lañ soxla. Yéen nag jamono ji yéen a ngi wax. Est-ce que gis ngeen Italie? Italie ak Espagne dafa am ñoo xamante ne ay góor ak jigéen ñu am jom ñu nekk foofu, amuñu kayit. Nga gis usine bi nga xamante ne dañ koo tëj, te pourtant war nañ jàppale Bassirou Diomaye Faye ba mu liggéey ak waa Europe, ñu ubbi yenn usines yi, parce que ay sénégalais yi am xam-xam ñoo fa nekk, ñu mën liggéey, am jom, ñu am xam-xam ñoo nekk biir Europe, ñu mën a liggéey, ñu mën leen a jox liggéey, ne leen liggéey leen. Loolu war nañ ko mën a xeex ba loolu am. Su ko defee tubaab yi, président tubaab, président seen africain, ñu bokk ndey, ñu bokk baay, ñu liggéey le Sénégal. Ñaata usines yu tëj ñoo nekk Europe? Bari na. Ñaata sénégalais yu am xam-xam di liggéey biir Sénégal, di liggéey biir Europe? Bari na. Waaye luy problème bi, bu teyee ñu liggéey, bu subaa du ñu liggéey. Ña nga sa marché ambulant bi di dawanteeg di dàqanteeg alkaati yi. Bu ñu leen dàqee tey, bu subaa ñu ñëwaat. Yéen yërëmu leen ñooñu. Xam naa ne yor ngeen di koy naafeq.